Waaw Thierno, man Cheikh Abdou dey wër na suñu jox xuma coronavirus fan lay commencé ci nit, waaye bi ma xëyee ba léegi sama bopp bi daal a ngi métti jëm ci nopp yi. Waaw, sama yaram bi nag tàng na te sama am naa problème mu noyyi ba yonsu bi la yàlla tere, yàlla tere bu ma dal coronavirus. Waaye Thierno daal li ma la mën a xam mooy saa bu ma sentir coronavirus ci sama cër yi, wër na suñu Saliou dinaa nogum nogum ba wàll la ko. Waaw, comme ma jëndee mburu ñu bokk, kaasu café nu bokk, corona yi nan bokk rek. Yàlla tere, waaye bu ma dalee de wër na suñ Tuubaa dinaa ko wàllu ñu bari de, ndax dinaa dem ci daayira yi jaxasoo gaa yi, faaw nga tëdd ci lal bi, ma tëdd ci lal bi, mu leer ma ne man mi ci lal bi maa la ko wàll, yow mi ci lal bi. Waaw. Yow daal jàpp nga ne mat la bu sufaay akom ngeer moom comme ko boole woon jox ko waa Siin daal coronavirus bi jóge fa. Ay Thierno, yaa rafet njor, sa xol rafet. Yow li fi nekk ci sibbiru yoo xam ne moo gën a yomb coronavirus, xamoo lu koy faj. Coronavirus ñëw rek nga bëgg doon sëriñu tariixa. Man de Thierno jaaxal nga ndoxum siti kay génneel secret bi kon bu suba bëri na te muy actualité bi mënoo taalub rajo te déggoo ndoxum siti. Coronavirus ñëw nga bëgg fi indi ab aay ak nangam nangam. Man daal Sëñ Tuubaa mi bind Matlaboul Chifaay da ko bind ngir ñu ko jàng muy saafara, waaye bind ko ngir kuy lekk jinax mu lay faj. Baax na kay, koor kay moom, koor kay moom jëwriñ, koor kay yëpp a baax moom, koor moom ku ko mën moom yëpp a baax, koor gu ndaw ak gu mag a ci yem. Waaye man Cheikh Abdou moi seul, insha allahu rabbi, genn gu ndaw ndawaan laa dul woor. Comme li nga woor lan lay fay, nan bàyyi ma woor gu mag gënu fay ma ko rek. Gii moom la ma ci am ngànt. Liir naa ko bu baax, liir naa ko ci nasaraan, liir naa ko ci njàngum ndijoor bi muy alquran. Mu ne suba koor la, ku ko mën, ku ko mën sax la bind, mi ngi nii leer na, ku ko mën na ko woor. Waaw, man mënuma ko, barke Sëñ Tuubaa duma ko woor, xalaatuma ko sax. Xanaa xamoon ne yow Thierno, ak àqi Baay Faal kenn attanu ko, àqi Baay Faal. Gis nga coronavirus mi bu nugum nugumee góorgóorlu ba merloo fi Baay Faal yi naan ay yóbbu ndogu du am ak yooyu, comme ça ñu mbooloo meeg naan billaay kon dana ko rëccu. Ma àq Baay Faal la koy dal, day def loolu rek bàyyi ko fi. Coronavirus bi fexe na ba Kazu Rajab bi nangam nangam, Daaru Musti nangam naa, waaye yóbbum ndogu moom wur na Sëñ Tuubaa. Man de yàlla xam ne yóbbu ndog yi ni ma daan neexe ak ñu ma jot jumaa ja laa daan ndogu ji. Suñu am di xëdi ginaar yi nga xam ne sëñ bi Baay Faal yi dañ ko daan rof ci cuukeel bi ba ci óomi, dama ci daan ndugg ndugg mu baax.
Cheikh Abdou ngi noonu.
Waaw.
Donc émission bu mag bi lay wax fan si ci retard
Fan si maa ngi tuub bu baax ci réseau bi nangam nangam, xam ngeen amoon nañ yéene xàlli xàlli mën ak yéen.
Waaw.
Ba fajar ñu nogum nogum, waaye xam nga jaam ak pexem yàlla ak dogalam. Wàllum réseau bi nag ci waa Orange la, xaw ma waa Free. Ñoo tey seen mbir, waaye daal li ma leen mën a xamal mooy Cheikh Abdou moom.
Waaw.
Ma na ngeen ma xaar ci aba soo yi ak yeneen yoo xam ne yeneen programme Waaw, dana am yeneen yoo xam ne wër na Sëñ Saliou day neex, day ñëw yëpp.
Ginnaaw ji dana leer ak yëpp.
Na gaa yi xaar rek ya, incha allah rabbi dinaa leen fasaale ci kurus gi, dinaa leen neexal ci lem ñi, da ngeen dégg ci noppi lu neex Cheikh Abdou koy indi.
Man nag tam man nag Thierno xaw ma coronavirus daa ñëw ngir jëlee fi commerce, xaw ma fi ñu toll nii boo dee xool maanaam liggéey yëpp fi ne njaayum cere doo nga ci dox. Thierno, nugum nugum yi benn commerce doo xut bu dul jaay cere. Macky Sall nag bu waxut ci cere ju bari ji gars yi di utiliser fan yi ren jii, maanaam mbay mi maanaam duñ ji pepp de, pepp kenn du ko ji ren parce que cere fan yi dox na de, 18 heures ngay dal, 19 heures 30 nga fatu te da ngay jeexal. Fi mu ne ku sa yaay di jaay cere yaa ngi xaalis bi dul jeex. Léegi njaayum cere dox fan yi parce que may gu ubbiitul guddi dibiteri yi nangam nugum nugum, fi mu toll nii njaayum cere doo nga dox.
Cheikh Mbaye, Cheikh Mbaye, Cheikh Mbaye, fi mu toll nii coronavirus, man ma programme coronavirus xamatuma ci dara dara dara. Koor gi ma ba nit ñi dee tëdd 18 heures léegi comme léegi boo xëyee 8 heures wàcc 2 heures, fi mu toll nii daanaka da ngay mel ni ku tàggoo dem sarax rek. Waaw, ndax boo sarax boo fay dem 8 heures nga dem 2 heures nga ñibbisi. Léegi nga maam nga tëdd 18 heures. Fi mu toll nii coronavirus maa mayoon fanweeri minute gouvernement bi, waaye fi mu toll nii gouvernement baa ngi leb nag, may leen ba noppi ñuy leb nag. Fi mu toll nii te fayeegun bor bu njëkk bi. Fi mu toll nii man coronavirus, 18 heures de métti na.